Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yu Lutte TV, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare comme ni ngeen koy amee di lundi au vendredi. JT Lamb ñëwaat na, mu war a nekk bi mujj ci semaine bi. Tey nag li ñu war a waxtaane mooy assurance yi nga xamante ni CNG mu ngi koy dagg mbër yi. Ku mel ni Franc, keroog mu bëre ñu dagg ko lu tolloog 300 000. Dem nañ seeti ki nga xamante ni moom mooy Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass, mu wax ci li nga xamante ni moom mooy xalaatam. Waaye demaat nañ seeti Moustapha Gueye, laaj ko ci ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé ak défaite bi nga xamante ni am na ko, li nga xamante ni mu ngi ko koy dundee moom, ban gis-gis la ci am, ban gis-gis la am ci Ama Baldé. Loolu aussi danañ ko seeti. Beneen loo xamante ne taxaw seetlu la ci biir journal bi, ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang numéro 2, keroog bi nga xamante ne dugal na guérison ba léegi ñu ngi wax ne CNG validé wuñ ko. Dinañ jéem a jot ki nga xamante ne moom mooy manager am, laaj ko ci li nga xamante ne moom mooy xalaatam. Mu mel ni loolu lañ leen andiloon ci sommaire bi. Papi Diop, nañ dem fa li nga xamante ni moom mooy kër Moustapha Gueye, dem seeti ko, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy assurance boobu noonu.
Affaire de assurance moom mi ngi di polémique, ku nekk di wax. C'est normal nag, yenn grosse somme bu ñu ko tuddee ci assurance, loo xamante ne mën na assurer nit une année, ñu assurer pour benn combat, dafay indi polémique. Mais ñun de suñuy temps, au temps du CNG Alioune Sarr, ma nekkoon fa conseiller, ñu suñu valeur bi biñ lay faje yow 250 000 la woon, mais 1 % ba tey dafa mos a nekk 1 % bi nag. Licence bi, bu ñu fàtte ne licence bi am na luñ ci soutiré pour assurance bi. Mais nag plus que mbër bi cachet bi gën a bari, muy gën a fay lu gën a bari. Par exemple, bu ñu jëlee, bu ñu sukkandikoo ci manager du franc, 300 000 francs lañ jël ci assurance, parce que 30 millions lañ ko fay, muy 1 %. Bu ñu ko fayoon 100 millions, déclaré ko CNG, kon boog 1 million kon la ñuy jël ci moom ci assurance benn jour de combat. Yooyu nag, ah, c'est normal nit ñi commencé di ci détaillé wu ak réseaux sociaux yi ni mu demee léegi. C'est normal gars yi xam. Donc li gën a baax te gën a jaadu mooy bi coow li jubee rek, nit ñi di wax mooy dañu war a génn communiquer, expliquer nit ñi ñu comprendre. Sénégal, boo ko expliquer dina comprendre, soo ko expliqué wul nag ñaan dagg na ko déjà sax. Dindiwuñ ko dagg boobu ñuy wax 300 000 francs yooyu. 300 000 francs yooyu bokkul ci dagg bi. Li ñu ko dagg peut-être leneen la, surplus de bouteille, heure de nuit, nangam nangam. Yooyu nag gars yi dañ ko détaillé ci papier bi ñu joxe ménager bi. Mais daal, en tout cas, l'assurance dañ ko war a revoir. C'est trop que un lutteur def benn combat fay 300 000 francs, bu gaañoo ak bu gaañul. Te bu gaañoo aussi lañ ko dara faje ji. Peut-être bu fekkente ne am na, par exemple, subhanallah, mbër amoon ci biir combat ligament croisé. Ligament croisé, c'est entre 1 million et 1 500 000 francs CFA. Et bu dalee mbër ci biir làmb, fekk mbër bu ñu fayoon ko 100 millions, CNG jël ci moom 1 million, faj bañ koy faj, valeur bi ñaata la? Bii xaw ma ko.
400 000.
Bii 400 000 la. Ñun suñuy jamono ñu ngi nekkoon 250 000 francs. Donc progrès am na foofu. Mais entre une opération de 1 million 500, l'assureur fayal la ci 400 000 francs, tu as encore 1 million à payer. Yooyu tamit yi ñu war revoir encore sax. Bëri bu amee trois combats ci année bi, c'est beaucoup d'argent. Assurance 1 million par an, xëy na borom kër yu extraordinaire yi ñoo koy fay, mbaa yenn risques yi mari. Mais war nañu revoir quand même, ou bien ñu expliquer gars yi ñu comprendre. Bu ñu comprendre rek, dootul amati problème.
Ndax jotul mbër bu nekk wala écurie bu nekk dem ci maison d'assurance bu ko neex ñu assuré?
Mais ça doit être tout à fait normal. Pourtant nag, au temps du président Alioune Sarr, quand j'étais là-bas, man damay jël référence foofu, dañu waxoon ne mbër bu bëgg nga def assurance annuelle am, indi ko, présenté ko fii, et ça marche. Yaa xam loo fay sa assureur, lu la dal yow yaa ko lijjantil sa bopp. Mais au niveau du CNG, c'est 1 %. Chaque lutteur nag war na am pouvoir dem fay assurance am. Pourquoi mbëri? Mais mbëri sax dañu war a fay seen assurance. Ñoom ñu ngi ciy risque guddeeg bëccëg, dañuy xëy di entraîner, di gont di entraîner. Mais boo amee combat, am alal, demal nga def sa assureur, nga assuré un an, saa boo gaañoo mu couvrir la ba année bi jeex. Loolu moo gën a logique. Assurance war nañ ko revoir ci l'année compétitive bu ñu démarré.
Saison.
Saison bi yëpp, ça doit être pour une saison. Loolu nag dafa laaj waxtaan, parce que c'est un peu complexe et un peu ruqé, les normes assurance. Et assurance aussi, je pense que ne appel d'offre lañ ko war def sax. Sénégal yëpp war nañu mën a bëgg assurer la lutte, parce que la lutte, ça draine beaucoup de monde. Assurance yi jox bari na, même les spectateurs doivent être assurés, le stade doit être assuré. Yooyu yëpp nag dafa laaj waxtaan bu xóot te yaatu. Comme que làmb la nag, ñëpp ñu bokk ko, nañ ko waxtaanee, teg ko ci yoon.
Jërëjëf, ñoo ko gisandoo. Ki nga xamante ne moom mooy Moustapha Guèye wax na li nga xamante ne moom mooy xalaatam ci assurance yi nga xamante ni tey ñu ngi koy dagg mbër yi, mu nekk 1% ci cachet wu mbër bi, li nga xamante ne moom lañ ko déclaré fa li nga xamante ne moom mooy CNG. Wax na ci xalaatam, mais wax na aussi li nga xamante ne jàpp na ne bu ñu ko defee solution dina am. Moom daal jàpp na ne taxaw seetlu war naa mën a am ci assurance yooyu nga xamante ne ñu ngi koy dagg mbër yi. Tapha Gueye, ginnaaw ba mu waxee xalaatam ci assurance yooyu noonu, tàllalaat nañ ko suñu micro, laaj ko ci ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé. Gannaaw ba mu bëree ak Franc, nekkoon dimanche le 16 février, ba léegi moom Ama Baldé génnagul, waxagul fenn. Peut-être défaite bi moo ko metti. Moom mi nga xamante ne magum mbër la, yàgg naa bëre, daanu na daanuwaat. Am na lu nga xamante ne wax na ko jëmale ko ci Ama Baldé moomu noonu. Nañ dem seetaan ko te ñëwaat, Papi.
Waaw, Ama de, bi mu daanoo ba léegi kenn gisu ko moom, day jaaxal ñëpp. Xëy na da koo metti, xëy na da koo déranger, waaye mbër nag day daanu. Waaye nag fi ñu waxee Ama Baldé tuuti rek mooy foog mu delluwaat ginnaaw, xoolaat tiim nit ñi. Bu dee combat daa am, ñu naan 30 000 personnes ñu nekk ci stade bi, yow mu leer na 30 000 personnes yëpp, boo xoolaatee da nga naan ñëpp Ama Baldé lañ ñëwal. Bu feccee, bu yuuxoo, bu duggoo, gisoo beneen mbër boo xamante ne indi fa Ama Baldé indi. Mbër na boo capable yow kese feesal stade, war nga defaraat sa taxawaay. Ama koy critiquer wala nga koy coow, ñëpp lu ñuy wax entraînement. Waaye nag koo gisul nu mu entraîné, man Moustapha Gueye, ko ma gisul sa entraînement, mun maa sikk say entraînement. Waaye ñaari mbër yu futteeku, kii taxaw nii, kii taxaw nii, mun naa xam kii à peu près li muy jar ak kii à peu près li muy jar. Donc combat bi ni mu demee nii warul woon bett ñu bari, ñu borom xam-xamu làmb yu bari warul woon bett ne Franc moo ëppoon avantage fuuf pour daan selon ci combat ponctuellement. Xëy na bu ñu ko jël si waatoon, Ama Baldé defaru ji, entraîné, teg tànkam fu mu ko war a teg, xëy na du woon demee nii. Waaye nag aussi un lutteur bu mel ni Franc, xam ne daf ci xëy di ci gont, bu dajee mbër moo xamante ne xëy ci gont ci ko moom, kon ko dafay leer ne la logique a été respectée. Man de wax dëgg Yàlla, man Moustapha Guèye, sama jëm bopp ji, wallahi azim, bett moon ne Franc ak fu lu mën a xew mooy daan Ama Baldé.
Digganteem ak Reug Reug, ndax mën na ko bëre fii ak 4 mois?
Mais pourquoi pas? Moo ah fii nag la gaynde war a fanaanoo mer. Gaynde man la fanaanoo bi li ñuy wax dañ ko def woy ci ay caaxaan, mais moment bi ñu nekk nii la Ama war a won nit ñi ne man maay kan.
Pourtant am nañu ne warul bëri ci.
Nit day mën a fi xataraayu. Nit ci moment bu difficile ci nga mën a neexale sa àdduna. Bu dee dafay war di neex rek nga kontaan, muy neex nga kontaan, c'est pas di kontaan du noonu. Moment boo daanoo daanuwaat ci nga war a gën a dangereux. Moom dafa ragal ne dafa daanu ñaari yoon nag, jël combat bi mu bëri Gris Bordeaux ki diggante teg ko nële, ndax bëriwu fa, dañoo xeexante, mbër bi gaañu, mu gañe ko. Te du référence. Référence am moom mooy dafa war a indi ne man Ama Baldé, Modou Lo def ma daan, Franc daan ma, non, Reug Reug dama koy écraser. Loolu la war a yeewoo, di ko fanaaw, di ko mere. Foofu la ñuy nawee Ama Baldé. Mais dem toog kenn gisu la, c'est son affaire. Waaye de ak lu mën a xew, il a un contrat, il a un combat à faire. Ndax dina am wala du am? Ndax laam gi daa jaxasoo tantôt, doo xam kan la Reug Reug di bëreel, ku moom combat Reug Reug, ku moom Ama Baldé. Lamb jaxasoo na jaxasoo boo xamante ne Ama nag warul nangu saison bi tëj te fajul gàcce. Li naqar nit ñi nee ko fajal. Mbër nag day daanu, ndax ñun joxe ak yéen daanu nañu daanooti. Waaye tam sax bu ñu daanoo dañuy jéem a jubbantiku, réparer daanu bi. Kenn du fi nekk di daan kese, dañ lay daan, ku nekk aussi ak sa chance.
Jërë ngeen jëf, ñoo ko gisandoo, Ama Baldé ñoo ko déggandoo. Yaakaar naa ne kooku wax sage la, kooku di wax technicien la, kooku di wax ancien gloire la. Yaakaar naa ne wax jooju mu wax, war nga ci mën a tenir compte, war nga ci mën a jël leçon, yow ak ñi nga xamante ne ñooy sa waa staff. Waaye nag buñ duñu jeexal te waxuñu li ci li nga xamante ne moom mooy Boy Niang numéro 2, wala boog ci ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang numéro 2. Gannaaw ba nga xamante ne dugal na guérison, ñu ngi wax ni ci source Abou Ndour les arènes, ñu ngi wax ni Boy Niang numéro 2 daal guérison boobu noonu ba léegi validé wuñ ko fële nga xamante ni moom moo di CNG. Gannaaw ba nga xamante ne promoteur bi jàpp na date bi pour le 29 juin, ba ci manager am signé woon na. Waaye nag li ñuy xaar moom mooy Boy Niang numéro 2 ñëw, ñu def li nga xamante ne moom mooy contre expertise bi. Suñ koy validé, ñu validé ko, mu war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug le dimanche 29 juin 2025 ci arène nationale. Ñu ci ànd ak Makan borom Gaston Production. Xam naa ne jombul ni dinañ gën a ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy information yi noonu, parce que jot nañ ki nga xamante ni moom mooy manager am. Actuellement bi ñu koy woo, dafa wax ni dafa jàpp ci loolu noonu la nekk. Nañ dem, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, di leen jox rendez-vous lundi incha Allahu rabbi ci seen beneen numéro, le journal du combat.